صاروا الدمع ما جفاني، أخذوا قلبي مع جناني، يا طيبة يا
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu julli ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi jaajëfal suñu jàmbaar ji Seexul Xadiim. Ginnaaw loolu, tey dañoo ñëwoon fii ci daaray Tawfiqul Haadi, ñi nga xamante ni ñoo yore liggéey bu tedd bu mag bi nga xamante ni ci islam rek la ñuy dox, muy Daarul Huda TV. Njiital liggéey bi di Serigne Mansour Ndiaye ak soxna Maguette mi. Ñu ngeen di jaajëfal bu baax, di leen wax ni ñëw ngeen fu mat a ñëw, ñëw ngeen it fu jara ñëw, ndax kenn ci man mi nga xam ne Yàlla dogal na ci daara ji laa jaar ba Yàlla dogal ma sàkku xam-xam ci kilifa gi toog, mu yar ñu ci wetam ba ñu mën li ñu mën ci alxuraan ak xasaayit. Ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaan it suñu borom taxawu ko, yàggal ko fi loolu te wér ay cëram. Barki Seexul Xadiim, jërë ngeen jëf.
Comme ni nga xamante ne noonu la ko seedee, waaye ni nga xamante ne noonu la ko waxee, mu mel ni kon sëñ bi jàngal na ñi nga xamante ne ku leen gis naw leen, waaye tamit ku leen gis ñu doon ñoo xamante ne borom xam-xam la, waaye tamit di yëngu li nga xamante ne moom mooy loolu la Serigne Touba bàyyi, waaye tamit di yëngu li nga xamante ne moom mooy ci alquran. Waaye mbokk, incha Allahu rabbi duñ si sori, waaye dañuy ànd ak sëñ bi rek mu won ñu daara ji, waaye won ñu ndongo yi ak ñi nga xamante ne noonu la ñu saytoo ndongo yi. Incha Allahu rabbi ñu tegtal leen ko lépp li nga xamante ne jëlee nañ ko fi nga xamante ne moom mooy kër Sëñ Abdourahmane, fi nga xamante ne mooy seen si Daaru Huda TV, DS TV ak seen bopp seen xel Serigne Mansour Ndiaye, incha Allahu rabbi. Comme ni leen ko waxee rek mbokk yi, incha Allahu rabbi, comme ni nga xamante ne noonu ngeen gisee daara ji, mbokk yi, daara jaa ngi nii, alquran lañ fiy jànge, waaye tamit lépp luy xam-xam ñu ngi ko fiy jànge. Kon sëñ baa ngi nii. Kon ñi nga xamante ne ñooy tout tànk yi nga xamante ne ñoom moom ngeen fekk nga xamante ne moom mooy si daara ji, waaye tam am na ñoo xamante ne tamit ñu ngi si daara ji di jàppale ki nga xamante ne moom mooy sëñ bi, incha Allah rabbi dina si ñëw. Waaye tableau bi, incha Allah rabbi, mbokk yi, da ngeen gis tableau bi ay tout tànk di si jànge. Xam naa dañuy bàyyi rek sëñ bi, incha Allah rabbi, mu leeral ñu tableau bi ak ñi nga xamante ne moom mooy tout tànk yi toog fi nga xamante ne moom mooy si suuf tableau bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tableau bi mooy bi nga xamante ni tout tànk yi nga xamante seeni at bëreegul te ñu door di tàmbali, ci la ñuy jaar ak ñoom ci yoon wu gàtt ngir ñu mën a fer ijji. Xam ne daanaka ku fi am 3 weer da nga mën a ijjal sa bopp, demal sa bopp. Buñ fi génnee nag ci la ñuy daal di dem. Am na ñoo xamante ni nag ay àlliwa la ñuy jël, mooy ñeenee ca kanam, ñoom ay àlliwa la ñuy jëm, waaye ñii ñooy tout tànk yi nga xam ne dañuy doog di tàmbali ca seeni at bëreegul ngir ñu mën a fer ijji ci nu mu gën a gaawee, incha Allah bi.
Incha Allah rabbi, comme ni nga xamante ne noonu nga dégg mu expliqué leen ko, ñi nga xamante ne ñooy tout tànk yi nga xamante ne ñoo toog fii war a fer ijji, te fer ijji doon na loo xamante ne si jàng ñu toog ñu ko mën a taxawee dëgg-dëgg ngir ki nga xamante ne mooy jàng mën kaa fer ijji ba mën a jàngal boppam. Def naa ne kon loolu yombul, mu teg ay xale yu ndaw, waaye tamit di ay tout tànk di leen jàngal si tableau bi, tey ñu war see mën a fer ijji ba mën a jàngal seen bopp. Loolu def naa lu am solo la. Comme ni nga xamante ne leeral na ko rek, ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore aliwa toog fee, am na ñoo xamante ne ñu ngi seen wet di leen déglu. Xam naa incha Allah rabbi dañuy dem si ñenn ñi rek ñu jox leen kàddu, ñu yëkkati, ñu xool, incha Allah rabbi. Comme ni nga xamante ne noonu lañ ko waxee ba tey, tout tànk yi nga xamante ne ñoo toog ci ay aliwa, waaye ñi nga xamante ne yoroon nañu ay téere alquran itam, tey mu leen di seet saytu li nga xamante ne moom mooy li ñuy jàng. Tey sëñ bi jox ko ko wala dénk ko lenn si loolu. Nga xam naa rek incha Allah dañ koy bàyyi mu nuyoo, présenté ñi nga xamante ne ñoo ndongo yi. Ñu fàttali rek, incha Allah rabbi dina am ñoo xamante ne dinañ fi tari alquran, ndax daanaka alquran ji mbokk yi ñu ngi ko fiy jàng, mu doon alquran ju sell ji nga xamante ne tey ñu ngi ko fiy taxawee, incha Allah. Waaye nag balaa boobu dañ koy bàyyi mu ñëw rek. Bismillah, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaaraat.
Ñu ngi koy dellu bu baax. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen sant.
Te di leen tatagal, di leen dalal ci daara ji, di leen jox seen wàccuwaay. Bu ko defee daara ji moom mu ngi nii rek, maanaam di dox ci ndigalu kilifa, muy sëriñ bi. Ñun ñi ci ndigalam lañu nekkee, di ko jàppale ci daara ji, mën naa ne te nekkal ko fi, ndax sëriñ bi daanaka dañuy toog bariwul, ndax dañ koy soxla fu nekk, moo tax ñu nekkal ko fi. Parce que nag yàgguñu fi, yàgg nañu fi, yàgguñu fi. Waaw, ne nag nekk na ci gone yi, di tette gone yi ci alxuraan ngir bëgg leen xamal téere borom bi, incha allahu taala.
Incha allahu taala. Kon xam naa incha allah rek dañu ñëw li nga xamante ne moom mooy si tout tànk yi nga xamante ne ñu ngi fi toog, waaye ñenn si ñoom jàllale ñu li nga xamante ne moom mooy, wala tari ñu li nga xamante ne moom mooy alquran. Incha allah rabbi ñu déglu leen comme ni leen ko waxee woon, alquran lañ fi jàng, waaye alquran ju ànd ak alquran ju sell, waaye tamit li ñuy jàng ñu ànd seeg fasaxa kalaama yi nga xamante ne incha allah rabbi sëñ bi mu ngi koy def si ñoom, waaye tamit ñi nga xamante ne ñu ngi dendal, ñu am lenn itam loo xamante ne ñu ngi koy def si ñoom. Xam naa incha allah rabbi dañ leen di bàyyi rek ñu jàngal ñu alquran incha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وأوحينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا في الأرض ديارا وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن هذا أحسنتم فلا في ذلك وعد الله ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد الحرام كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم ويرحمكم وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان في أو ظاهر وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له.
Kon dongo bi di bëgg ñoo taral alxuraan, ñu tudd Abdourahmane Diaw, ñu bàyyi ko ba Tuubaa, waaye ñu indiwul ko fi, féetale ko sëriñ bi, moom sax la ko duppee, ñu féetale ko ngir mu jàng fi alxuraan, ñu bëgg a teral alxuraan. Waaw, moom tamit daanaka léegi mu wàcce, ndax fi mu toll nii was ko alxuraan, moom sax mu ngi waaj a tari. Kon moom li ko des ci isib sax taxu ko bari ngir mu wàcce alxuraan. Xam naa boo toppaatee ci yoon benn yoon wala ñaari yoon mu mokkal incha allah taala, yàggul dara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويسخر الآخرة ما اتخذوه على الحساب ومن وليس قبل من يشتري ربك لك خاصة ونسأل الله لا يقبل الرسالة وإذا قيل له اتق الله أخذ القصة بالإثم فقد له بئس المهاد. وإذا أمركم من الناس ويسر لنفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينة فاعلموا أن الله عزيز حكيم. قد ينزل إلى أن يأتيهم الله، قد ينزل إلى أن يأتيهم الله في ظلل من غمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله فإن الله عزيز حكيم. إن الله شديد العقاب قد زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوا من بعد ما جاءتهم البينة بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا من الذين آمنوا لما اختلفوا من الذين آمنوا والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم.
Comme leen ko waxee woon rek mbokk yi, ba tey ngeen dégg fii li nga xamante ne moom la jàngaat si alquran, waaye tamit mu doon alquran joo xamante ne mbokk yi képp ko dégg soxol sedd na, waaye tamit ñoo xam ne mokkal na, waaye da comme ni ko sunu kilifa gi waxee rek, nekk na koo xamante ne tey li ko dese mu mokkal daanaka, wala li ko dese mu wàcce alquran ji daanaka bëreetul. Kon ko dégg li nga xamante ne moom la fi tere daanaka sori na fi nga xamante ne moom mooy, wala de xaw naa jege sax fi nga xamante ne moom mooy Baqara.
Ba tey fàttali leen yéen a ngi fii ci Daarul Huda TV, DS TV, ak seen mbokk seen xarit Serigne Mansour Ndiaye. Émission bi di sàkku xam-xam, su ñu nee sàkku xam-xam, alquran, diine, waaye lépp ngi si biir. Kon loolu tax ñu ñëw fii seet si ki nga xamante ne moom mooy Serigne Abdourahmane Mbacke. Xam naa dañuy ñëw rek incha allahu rabbi ñëwal leen si waxtaan bi, li nga xamante ne dina ko wane si daara ji wala li nga xamante ne dina ko gën a leeral si daara ji incha allahu rabbi. Ak képp koo xamante ne am nga sa ndongo bëgg ko fi andi, fooy jaar ak nooy def ba mu ñëw fi incha allahu rabbi. Xam naa dinañ si ñëw cinq léegi ñu leeral ko incha allahu rabbi su neexee Yàlla.
إنهم كانوا رجالا من الإنس يعوذون برجال من الإنس فزادهم رهقا. إنهم ظنوا كما ظننتم عليهم ففتنا قال إنا لم تنسخ فوجدنا قرية حرسا شديدا وسوء إنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. إنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. إنا منا الصالحون ومنا دون ذلك وكنا طرائق قددا. إنا ظننا أن لن نرسل في الأرض ولن نعجز الأرض إنا لما سمعنا قل آمنا به كل يؤمن بربه لا يخاف بخسا ولا رهقا. إنا من المسلمون.
Baax na, sadaqallaahu al-aziim. Sadaqallaahu al-aziim. Aywa, bismillah.
كما وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون. والله من ورائهم أعلم والله أعلم من ورائهم بما يوعون.
Sadaqallaahu al-aziim.
صدق الله.
Waaw, ba tey mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xam ngeen ni fii mooy fi nga xamante ni fi la tuutànk yi di dalloo, mooy ñi interné wu fi la ñuy dalloo. Fee ñu jóge mooy barab bi nga xamante ni mooy barab bi ñi jànge alxuraanul karim. Kon fii bokk na ci barab yi. Ñi ngi bëgg na mu gën a yaatu lool jëm ci suuf bi nga xamante ni ñiy saytu wàllu daara ji ci xéewal yi.
Incha allah, xam naa sax après dinañ si jël ñi nga xamante ne ñoom ñooy saytu wàllu daara ji, si li nga xamante ne moom la ñuy daara ji di maanaam di jëfandikoo ak yooyu. Incha allah rabbi, ñu am ñi nga xamante ne dañu leen si laaj tuuti rek incha allah rabbi. Kon xam naa dañuy ñëw rek incha allah rabbi laaj si ñenn ñi nga xamante ne ñoom la waa daara ji di jëfandikoo incha allah rabbi. Kon xam naa dañuy kii si rek.
Baax na, waaw.
Baax na incha allah. Comme ni leen ko waxee rek mbokk yi, ñu ngi ñëw fi nga xamante ne moom mooy di waaj a jeexal émission bi, waaye itam di ñëw li nga xamante ne moom mooy waxtaan yi nga xamante ne tey ñu ngi ko fiy leeral si daara ji nga xamante ne mooy Tawfekh Hadi. Tawfekh Hadi nekk li nga xamante ne moom mooy internat. Képp ku nga xamante ne tey sa doom bëgg nga xam-xam ci moom, soo ko fi àndee Yàlla mën na def xam-xam boobu incha allahu rabbi ñu matale ko si ñoom incha allah su neexee Yàlla. Waaye tamit li nga xamante ne moom mooy kër gi, maanaam Daarul Huda TV, am na ñoo xamante ne ànd nañ seen ñoom, waaye weetuñu si itam. Xam naa dañ leen di bàyyi rek ñu présenté wu incha allah, ñu soog a ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Xam naa dañ si bàyyi ki nga xamante ne moom mooy soxna Aïssatou Sène mu présenté wu incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Waa Daarul Huda TV ñu fi ñëwoon ci émission bi nga xam ne moo di sàkku xam-xam. Ñu ànd see Sëriñ Abdourahmane. École bi mu ngi tudd Tawfekh Hadi. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax, ndax lii moom ku ko dégg xam ne yëf diine la. Ñu bàyyi rek sëñ Mansour mu yaatal mbir bi. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare comme niñ koy defee saa su nekk nag. Tey ñu ngi ñëwoon fii ci Liberté, ñu ànd fekk sëñ Mansour, ñu ñëw fii ci internat bu mag Tawfekh Hadi, ñu ànd see sëriñ bu mag bi mooy sëñ Mansour. Ñu bàyyi rek sëñ Mansour mu yeggali.
Incha allah, kon xam naa dañ leen si jox rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo si war a sànni kàddu, incha allah ñu sànni si kàddu. Xam naa toogoon ngeen seen benn soxna, xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek incha allah, wax ñu moom mooy kan ak li nga xamante ne moom lay maanaam doxale si biir kër gi incha allah mën a wax.
Sëñ bi wax dëgg Yàlla moo ngi toppatoo kër gi bu baax, di toppatoo bu baax, di toppatoo daara ji bu baax, nekkin bu rafet. Te moom tamit mu baax lool. Wax dëgg Yàlla mën a yor ay soxnaam lool, mën a yor njaboot, ndax xam nga ni lii yombul. Dajale ay doomu jàmbur nii ci kër di leen toppatoo, daanaka laajoo leen dara, seen lépp yow la war. Yombul lool ku koy def. Xanaa di ko ñaanal rek gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko suñ kanam, bàyyi ko ci kanam ñoo yar wax dëgg Yàlla xale yi nekk ci kër gi.
Tey sëñ bi nan ngeen nekk ak moom si nga xamante ne moom mooy di kër gi?
Waaw, sëñ bi wax dëgg Yàlla moo ngi toppatoo kër gi, te moom tamit mu baax lool. Toppatoo ndongo moom yomb na, yombul daal, ndaxte tamit xam nga ndongo yoral leen ko, yalwaane wuñ yombul. Dajale ay doomu jàmbur nii ci yombul. Dajale ay doomu jàmbur nii ci kër di leen toppatoo, tilim duñ def dara, te am nañu yar, am nañ teggin, yombul lool ku koy def. Xanaa di ko ñaan gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko suñ kanam, bàyyi ko ci kanamu taalibe yi. Ñoom tamit ba lépp lu mu bëgg ci ñoom ci alxuraan ji, Yàlla def ko ñoom, fay ko ko.
Jërëjëf soxna si. Kon xam naa li nga xamante ne sànni na ko si ay kàddu yi ñëpp ñu dégg bokk mu bokk si ñi nga xamante ne ñu fàttali leen rek ñooy toppatoo li nga xamante ne moom mooy ndongo nekk si kër gi, waaye ndongo yi nekk si internat bi itam ñu leen di toppatoo, waaye di leen defal lépp li nga xamante ne war na si ñoom. Ànd ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Abdourahmane Mbacke, daanaka dara si ndongo yi. Kon ñu leen di fàttali rek ba tey ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy internat Tawfekhoul Khady, seet si ki nga xamante ne mooy sëñ Abdourahmane Mbacke fi seen si Darou Houda TV, DSTV. Ngeen ànd ak seen mbokk, seen xarit Serigne Mansour Ndiaye. Ñu leen koy fàttali seen émission bi di sàkku xam-xam, alxuraan rek la ñuy dox, waaye lépp li nga xamante ne moom mooy diine si la ñuy dox, incha Allah. Waaye dañuy bàyyi sëriñ bi rek mu leeral lenn si li nga xamante ne ndongo yi la, waaye lenn si li nga xamante ne moom mooy daara ji di Tawfekhoul Khady di internat.
Auzu billahi samihil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lazi mina talab ikhlaasu sahin wa murhatal adab man yansurul quluba wassarair duna lasi mina yakuna sahira. Suma salaatu wasalaam ala asrafi xalqillah sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdullah. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen waa mu yaatoo yaatu ci dalal leen fii ci internat Tawfekhoul Hadi bu Sëriñ Abdourahmane Mbacké Liberté 2. Mu mel ne internat la boo xamante ni Yàlla def na mi ngi sosu 2009 ba léegi. Njëkkoon naa nekk yeneen daara nag, waaye ñu soppi ko, doxale ko noonu ngir xaw a dëppoo ak ni nga xamante ni ñu bari moom la ñuy sàkku bëgg seeni doom mu jàngee ci anam googu noona. Muy ñu nekk ci nag di ci def ngir jëm Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa dañoo digal ne kullu muridin bi yalawsu fal yudim li xayri sikrin qad rusim. Bépp taalibe alxuraanul karim, mu ne kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa narju bihi dunya wa uxra minal karbi. Kon foofu la téere ba nekk, te moom la defoon muy xaritam wa xilli, moom la defoon muy léppam, kanzi wa jaahi, lépp mu jëloon ko def ko mooy alquranul karim. Kon ba mu wax ne que rafahanil quran rafan xafada masaahu taqaddumi fan xafada, suñ borom yëkkati ma na ci barkeb alquran, yëkkati koo xam ne kum soof, kum soob, kum neexul sax, alquran mooy delloo ginnaaw. Kon loola alhamdulilah, xam ngeen ne gone yi ñi ngi mokkal, ñi jàng, ñi ngi am ay résultats. Jàngale nag ci dëkk yi xaw na jafe tuuti, ndax dëgg-dëgg daara ak ni muy doxee ñu bëri xaw nañ ko umpale. Waaye ni ñu ko waxee woon léegi rek, koo xamante ni kiñ la tuddee ko dañuy wax ne ko ku fi sant Mbàkke moo la xamal ba di Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo daan jàngale. Kon kooka moom wërta réere njàngaleem alxuraan. Ba njàng mi matee, ñu ñëw fi Mbuur nag, tàmbali liggéey bu tedd bi ci ndigalul waajur ya Sëriñ Sidi Mbàkke mu làndak ñu taxawal loolu. Internat bi nag internat la, parce que koo xamante ni tamit Yàlla baaxee na la nga man ko watan li xëyri sikrin xat rusim. Bépp taalibe moo ñu ko joxoon ci daayira bi, moo ñu ko joxoon di daayira Tawfeexul Haadi bu Liberté 2 ak 4 bi nga xamante ni ñoo ànd ak man ci liggéeyu Sëriñ Tuuba. Ma wëlbatiku tuddee internat bi internat Tawfeex bi, ma wëlbatiku tuddee internat. Tubaarkàlla, ñu ngi ñaan daal jullit yi lool. Tubaarkàlla, ñu ngi ñaan daal jullit yi nañu yeewuwaat te bàyyiwaat xel ne njariñul àdduna ak alaxira mi ngi ci alquranul karim.
Ca doomu aadama bi lépp loo xamante ni mi ngi koy sàkku, war na caa sàkku njariñul àdduna ak alaxira. Baax a baax di sant, ndax dañ leen di say dara naq réew ma ci, ndax xam ngeen ne dëkk ak ay donga neexul, te ñoom dëkki nañ ko dëkki mu rafet. Dara dara du manqué ci daara ji, dara du manqué ci daara ji. Benn waaye dafa ñëw fekk dongo yi xéewlu ba pare, mu ne li ma gën a yéeme mooy dongo yi xéewlu bay desal. Loolu moom bëriwul fu muy am. Loola nag Yàlla def na ko fii ci barkeb Seexul Xadim. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax naan daara internat Tawfekhoul Hadi mi ngi nii. Yàlla jox na ak xam bu baax a baax liggéey bi. Ginnaaw ba ngeen ma gisee, maa ngi moom ñoo ko ànd di jàngale ak ñii nga xamante ni ñooy soxna yi nekk ci kër gi di ma jàpp di jàngale ak ñii nga xamante ni ñooy soxna. Képp ku bëgg sa doom jàng ci daara ji nag, am na ay projet, mooy liggéey bi des na, ndax xam ngeen ne place yi ñuy jànge war nañ koo yokku, tëdduwaayu xale yi war nañ koo yokku. Loolu lépp bokk na ci yi nga xamante ni projet yi daara ji la. Képp koo xamante ni da ngay dugal sa loxo ci liggéeyu Yàlla bi tamit, kon liggéeyu Yàlla ngi nii la cay tàllal loxo ngir nga dugal ci sa loxo. Jërë ngeen jëf.
Ñu tuuti ñaari bayit, insha Allahu rabbi, jagleel ko li nga xamante mooy sëñ Modou. Bismillah.
Sana ilaahi bil munaajaati. Sana ilaahi bil munaajaati wa abadan axna yadi an xaati. Sana ilaahi bil munaajaati wa abadan axna yadi an xaati. Dalaala al xulama wal awliyaa man laa yazaal Xayral maraam.
Maa ngi koy bàyyi.
Xasi faaqat qasaa'id al kiraam wali taqu. Xasidati faaqat qasaa'id al kiraam wali taquudu abadan xayral maraam. Xasida jaa nasaar lahu li bila tawaaja nasaar.
Ñëwee inscription bi 30 000 la, weer 20 000. Boo ñu jotee ci 78 510 07 48, dana nga bépp information boo soxlawoo ci internat bi, danga ko am ci daara ji. Loolu mooy li nga xamante ni sëñ Mansour nekk na loo am solo lool. Mu génne nag ay kàngam, ndax bokk na ci sëñ Modou Mbacke ñi ngi nii léegi doon yëkkati kàddu. Ñeneen ak ñeneen li fi génnee bëri nañ lool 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 lool. Ñenn ñi yore nañ daara, ñenn ñi ko waxee léegi ay tànneef lañ fa ñu nekk, ñu yor yaatu yaatu yaatu. Ñu ngi soññuwaat bépp jullit daal jàngali seen doomi alxuraan, ndax alxuraan mën nga ko jàng ba mu egg, nga dem métier bu la neex nga doog di ko wuti. Dañ lay wax léegi ne la nit ki bu fekkee ne alxuraan kese lay jàng, du mën a am leneen bu paree ci pare alxuraan gi. Déedéet, sëñ Modou Mbacke ñi ngi mi ngi nii jàng na alxuraan ba pare, jàngi métier ba beru yor atelier loola ak ñeneen ak ñeneen, nekk tamit jàngkatu xasida ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jàng nañ alxuraan. Kon mën nañ ñoo jàng alxuraan ba pare dem wuti métier, ndax alxuraan ci bu njàng mi tegee ci yoon, njàng ma yàggul. Xale bi 7 at lu mu gën a bëri bëri war nga ci amoon alxuraanul karim. Yàlla na suñu borom defal dégg ak topp. Ñi ngi sant tamit ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, ci mel ne que Sëriñ Mbay mi nga xam ne moom lañ doon jël léegi, muy koo xamante ni tubaab jox na akam bu baax a baax liggéey bi.